Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 9 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer bi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru juillet ci atum 2025. 9 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy taate rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Tey ci gaawu bi bis bu baax a woor la. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar ak sunuy ëppal ci sunuy mbir. Yàlla na nga nu saxalal sunuy ndëggu. Yàlla na nga nu dimbali ci nit ña di way weddi. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Medina dalee na fekk ñuy woor ab bis, maanaam ñuy woor bisu fukkeel ci weeru tamxarit. Mu laaj leen lu tax ngeen di woor bis bi? Ñu ne ko bis bi de bis bu màgg la, ndax ci la sunu boroom muccaloon yonent Yàlla Muusa labal ci Firawna. Moo tax yonent Yàlla Muusa daan ko woor ngir sant ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen gënu leen maa yey ci Muusa, daa di woor bis boobu yi, digle ñu di ko woor. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Ibni Abbas radiallahu anhuma an annabiya sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima almadinata wajadahum yasuumuuna yawma yaani ashura, fa qaalu hada yawmun azim wa huwa yawma najallahu fihi Muusa wa axraqa ala firawn, fa saama Muusa shukran lillah, fa qaal ana awlaa bi Muusa minhum, fa saamahu wa amara bi siyaami. Rawaahu lbuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. Tisbaar 13h39, 1 waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Takusaan 16h39, 4 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Timis 19h40, 7 waxtu yi tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Di so 19h36, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.